Salut sama gars yi, dal leen ak jàmm sur ma chaîne YouTube. Su fekkente ne abonné go, nga abonné, bës cloche de notification bi pour benn ci suñu chronique raw. Ñu ñëw ci li nga xam ne moom moo di série Mariama, ñëw ci ki nga xam ne moom moo di Monsieur Ndiaye. Ginnaaw ba mu defee njombe yu rëy ci établissement bi, ñu dàqoon ko fi, moom nag mu ñëwaat si li nga xam ne moom moo di établissement bi, jaar fu méttee métti ba tey mu rëgg ñëwaat li nga xam ne kon moom moo di place proviseur am. Loolu nag nekk li nga xam ne naqari na trop ñeneen proviseurs yi nga xam ne si nii nekk nañ ci li nga xam ne moom moo di école bi, ndax malgré li Monsieur Ndiaye defoon, ñoom boobu nawlootuñ ko comme proviseur. Waaye ki nga xam ne moom moo di Monsieur Ndiaye dafa defay effort yi nga xam ne keneen ku mu doonoon yow tam mu defay effort yooyu noonu, di nga jàpp ni kon kii nit ku changé la, di nga ko dellawaat si la nga xam ne kon moom moo di place am, ndax dana ko defaat am déet. Waaye tam Monsieur Ndiaye mii yaakaaruñ dana defaat lam defoon, parce que lim jot a ñam moom xam na ko, lim jot a dund kon xam na ko, kon du dana fonk bu baax place bi nga xam ne kon moom la ko ki nga xam ne moom moo di directeur bi jox. Waaye itam ñu ñëwaat ci ki nga xam ne kenn gënu koo jommi, kenn gënta jommi ba gën koo jommi, muy Seydou, moom mi nga xam ne dañoo jékki-jékki rek indil ko ëmb, xamul nu ëmb ëmbee, ñu jékki-jékki bëgg koo sëfal doom joo xam ne si nii juru ko. Waaye loolu tam am naa fa benn question rek: ndax jàpp ngeen ni loolu dana marché? Maanaam daal, ndax jàpp ngeen ni deal boobu ñu ko bëgg a teg dina jàll? Parce que Seydou nekkut benn dof wala benn ki nga xam ne analphabète la, jàng na, xam na bu baax nan la mbir yi di doxee. Maanaam daal, nit koo biiral ak koo biiralul, nan nga mën a def ba xam ci dara, loolu lépp xam na ko. Kon est-ce que jàpp ngeen ni coup boobu kon dana jàll ci ki nga xam ne moom moo di Seydou? Loolu question bu ma leen di bàyyi yéen ñi nga xam ne yéen ñi safo di seetaan fii ci Fans Pikini wala Pikini Fans. Boo defee ngeen indil ñu seeni xalaat si li nga xam ne kon moom moo di question boobu. Ñu jox leen beneen dig daje ba beneen vidéo, incha Allah.